Mercredi, xam nga, àllarba, Cheikh, li fi tukki ci wàllu actualité bokk na ci li nga xam ni moo daa doon la coalition Diomaye Président. Mimi Touré daal nay fixer ses exigences. Loolee nag xëy na mu daal di gën a ñongal li nga xamante moo nekk coalition bi. Et peut-être nga dem TikTok, nga def fa benn vidéo wala nga def benn communiqué wala conférence de presse, entre autres, justement pour yow ñu mën a xam ne dëggantaan ci li nga xam ne moo nekk la coalition Diomaye Président. Ci en tout cas une dizaine de conditions yoo nga xamante ni si Mimi Touré teg na ko ngir rek daal di gën a mën a taxawal ngir bëgg coalition bi gën a am li nga xamante ni si moo nekk ndëgër lay. Alors juste ñu bëri jàpp na ni Mimi dafa utiliser des méthodes archaïques wala ñoo nga xamante ni si, Cheikh, ñoo nekk ay parti politique te se sont périmés, ñoo nga xam ni kenn xamu leen, amuñu benn njëriñ, juste que ni leen ñor mooy nguur.
Waaw, Mimi acte boobu tegu ko ci politique, ci diine la ko teg. Bu mu neexoon Yàlla bi mu bindee diine, xam ne man maa xam tey, xam suba, xam ëllëg, farankulaay rek ne bàyyi ma bàyyi saaba yi doxal wala yonent bi mu doxal. Mais Yàlla moo njëkk a teg réseaux sociaux. Alxuraan réseaux sociaux la, Tawret réseaux sociaux la, Injil réseaux sociaux la. Loolu la inspiré wu. Même bu duloon politique sax, Mimi ni Yàlla doxalee ak ay mbindeefam, sañ na wax ne ah, Yàlla de bi mu soxlaa maanaam daa ne wàcce leen sur le terrain, dem leen jixaadi, boo leen jixaadee ku xeeb li ngeen yor rey leen ko, dóor leen ko bal mu dee. Waaye tamit bind téere def ci. Léegi mu tombé ci loo xamante ne xam nga man dama ne chaque jour ma wax ko, ma ne yonent bi ñu sàq sax bu tombé woon 2025 bu Sénégal dina am compte TikTok comme ñëpp, am WhatsApp comme ñëpp, am Facebook comme ñëpp. Léegi parce que message bi yonent bi bi mu fiy nekk, benn réseau social moo fi nekkoon, mooy alxuraan. Loolu la utiliser, maanaam tombé alxuraan, parce que xam nga aji dafa am Twitter. Twitter moo nekkoon Injil, dafa dem ba passé, yonent bi fekkewu ko, maanaam yonent bi fekkewul Twitter. Ñu dem Viber ñëw, mooy Tawret, yonent bi fekkewu ko. Mais yonent bi ban réseau social la fi fekk? Mooy alxuraan. Bi mu fi fekkee alxuraan nag, nañ am misaal ne bu fekkoon maanaam WhatsApp, Aboubacar day am WhatsApp, Omar am WhatsApp, Ousmane am WhatsApp, ñoom Ibnu Maaja am WhatsApp, ñoom Ahmad Ibn Hanbal am WhatsApp, ñoom Imam Malik am WhatsApp. Léegi Mimi Touré nag ci jamono bi mu fekkee daa fekk maanaam kuy def lu baax ci réseaux sociaux nga koy awale, kuy def lu bon ci réseaux sociaux nga koy awale. Est-ce que day toog rek ne ah, comme Ousmane Sonko gagné na ma ci réseaux sociaux, bàyyil man mii ma toog, amatuma ci njëriñ? Parce que dañ ne ñaar moo am aji say morom dañ lay raw, nga daw ba dab leen, toogaat 10 at comme dab nga leen, waajaat pour mën leen raw. Maanaam ki nga xam ne da ngay rawantee moom, il faut nga dab ko ba pare. Te ñoom Diomaye dafa toll ci processus, Sonko daf ko daal di raw ci politique. Lenn la dese mooy daw ba dab Sonko, toogaat entraînement 10 at ngir raw Sonko. Léegi nag Mimi Touré loolu la wax. Mimi Touré daane fexe nañ ba maanaam tey ndaw yi nga xam ne Ousmane Sonko moo leen indi ci politique. Booy seetlu, boo duggee réseau social, mun nga connecté maanaam 20 heures de temps wala 72 heures, Azoura ngay njëkk a gis que maanaam Bougar président, Bougar Diouf, te Bougar a ko ëpp xam-xam fuuf. Lu ko waral? Point d'interrogation. Parce que ñun ñëpp d'accord nañ ne bu ñu waxoon ne Azoura bindal ma CV, mënu ci dara. Mais en tout cas ci Sonko defar na image am ba boo duggee réseau social, Azoura ngay njëkk a gis que Bougar, te Bougar a ko ëpp xam-xam. Mooy benn. Deuxième bi, jëlal Waly Diouf Bodiang, nga jël Serigne Gueye Diop bi ñu doon waxtaanee. Dama gëm ne Serigne Gueye Diop ba ko ëpp xam-xam, mais boo duggoon internet 10 ans di connecté, mun nga romb 1000 vidéo bu ki nga xamante mooy Waly Diouf Bodiang, door a romb maanaam Serigne Gueye Diop, te Serigne Gueye Diop moo ko ëpp xam-xam. Léegi nag Mimi Touré, est-ce que bu leen woowee ba pare xam ne il faut ñu wax Sénégalais, est-ce que amut yaqin ne wax ne man de wax dëgg neex Yàlla, benn li nga xamante ne mooy canal de communication laa am, mooy WhatsApp, mooy TikTok, mooy Facebook, mooy YouTube. Ci lii la leen woo? Parce que nit ñi mën a leen maanaam xam nga bu neexoon Yàlla mu yóndee ab yonenti muuma, bu boobaa message bi du jàll. Mais dafa gis ne il faut mu am canal de communication fu Pastef jaar saaga, ma jaar fa teg fa 10 000, wala ma jaar fa teg fa 1000, fuñ jaar yàq, ma jaar fa defar. Beneen bi aji la ma gëm ba gëm, d'une part mun na nekk ne Mimi buggul ku ko waxal, mais daa bëgg maanaam fu ñu saagaa Joomaay am ku fa tagga Joomaay. Parce que tamit gëw ma ne Mimi dina bokk ci ñoo xam ne dañuy naan dem leen saaga diw wala dem leen taal lii wala dem leen taal lii. Beneen bi ci topp, Mimi Touré dafa def lecture ne bés bu Ousmane Sonko demee voyage, grand place yi dañ koy waxtaanee, marché di ko waxtaanee, nappkat yi di ko waxtaanee. Da ngay gis ku yor ileeram di bay di waxtaanee Ousmane Sonko. Léegi daf sa biir, est-ce que xel nangu na tey Ousmane Sonko défi bi Mimi Touré bëgg a lancer? Te loolu gëm naa ne loolu la.
Mooy il faut page présidentielle bu Diomaye Faye gën a dox page Pastef, il faut page les militants de la coalition Diomaye président gën a dox page ki nga xamante ne moom mooy page Diomaye président. Xel mënut a nangu Azoura Fall nu mu gën di saaga, maanaam di gën a am audience. Léegi Mimi Touré bu defee lecture de saagakat yi am nañu audience, est-ce que amul créer ay borom xam-xamam yoo xamante ne fu Azoura saaga ñoom ñoo taxaw wax bilan? Parce que moom defu ko ngir leneen de, parce que Pastef ñoo njëkk a génnee benn kii nitu Pastef laa gis mu def ci paasam, def ay reetaan, ay emoji quoi, ne xool leen, Mimi Touré nee na na képp ku bokk Diomaye président créer groupe TikTok. Xam nga TikTok dañ foog ne amut daraja quoi, comme mu ngi mel ni TikTok nga ne Macky kaay ba mu ñëw nga teg ci Pawlish Mbaye wala nga teg ci benn Yaawu Jàll, xam nga du niveau. Mais Pastef dañ doon xas Diomaye président ne déggal bi mu nee na na ñëpp ibbi TikTok pour rek décourager loo ko gëm ne te TikTok baax na, parce que TikTok loo fa wax day jàll, TikTok loo fa wax nit ñi gis ko. Léegi dañ ko bëggoon xeeblu ci loolu noonu, bañ ko jox dara jàll. Mimi gën leen dee ñëw ne maa ngi affirmer képp koo xamante ne bëgg nga Diomaye, demal li Diomaye di wax ci projet nga def ko. Xam nga lan moo tax importance su maanaam créer say nit ci réseaux sociaux yi am làmmiñu daaru si cortège lañ ko fekk lancé ko message ne ko kaay wuyu maanaam cybercriminalité, te dafa toppoon benn ministre de ne daa ibbi paasam pour ministre bi lu mu def ci bilan maanaam ñu jox ko ko, maanaam ñu won ko ko wala ñu wone la ko askan bi. Mais à défaut yara dekoom tax na boo la mu doon fësal ci ministre mu jëwul a fës, mais moom moom mu jëw fës ndax ay saaga. Man daal la mu jàpp ba jàpp mooy que ne wax dëgg neex Yàlla, maanaam Mimi Touré daane appel bu mu woote mooy fu nit maanaam saaga Diomaye nañ fa jaar wàccee kaamil. Jàmm la woote, cofeel la woote, te gëm naa ne gisuma ku investir ci communication rëccu ko. Sonko mii sax nga xam ne ay militant buñ nee saaga exemple dañ ciy bokk, li mu investir ci communication perte wu ci, donte lépp c'est un bilan positif. Waxatuma la Diomaye boo xam ne jàmm la woote, te boo bëggee boo nee ma ne ñu déglu la, il faut nga am fooy waxee comme yonent bi lam la wax ci moom rek. Bu fekkoon Viber da koy am, TikTok, WhatsApp yépp, waxantu la simple doomu aadama.
Alors ba tey ci mercredi bi, vu que j'ai noté deux actualités yoo nga xamante ni si moom lañ ci wax, bokk na ci sortie bi nga xam ni waa kër Bougane Gueye Dany def nañ ko, ñoom Moussa Niang, moom Mohamed Dia entre autres, génn nañ yëkkati ay kàddu jëmale ko ci li nga xam ne moo nekk le régime actuel. Mu daal leen dressel benn bilan sombre boo nga xamante ni si en tout cas teg nañ lépp lu lekk ay problème mu Sénégal, njàng meek santé beek entre autres, yooyu yëpp waxtaan ci dara doxul ci réew mi. Ñoom sur ñoom moom wax dëgg Yàlla Pastef moom teguñu dara lu leer ci dëkk bi. Lu sama wax nag, waa kër Bougane ñoo ko wax. Voilà, sama kudd jaam lay raat bi topp mooy ñoom ci boppam nee nañu wax nañ ci li nga xam ne moo daal di nekk mbirum loo nga xamante ne un peu étrange ci jamono ji buñ koy xalaat, parce que à ce que je vois gisuma benn crise bu jar ñu naan dañuy def le couplage des élections lu ci mel législative ak li nga xam ne moo nekk les locales de 2027 incha Allah. Ñoom gëm sa bopp ñoom ñoo wax ba nii le président de la République li mu bëgg a def mooy que ni dissoudre Assemblée nationale en décembre. Ñu ngi ci waaj dugg décembre, ñu ngi leen di xaar. Bu ko dissoudre di ngeen ma dégg. Après ñu ni day dissoudre assemblée ba pare daal di coupler li nga xamante moo nekk les élections de 2027. Alors quel est l'intérêt du président pour mu dissoudre assemblée, de coupler les élections ci contexte bu nekk, donte nee nañ crise am na ba gisuma fi crise bu jar loolu? Bokk sama xalaat laa. Li des mooy bilan sombre bi nga xamante ni si dégal nañ ko waa Pastef. Est-ce que teg bilan pour le moment teelul ci ñoo nga xamante ni si ñu ngi leen fal pour 5 at, ñu war a def actuellement ñu doo ko def presque 2 ans yi manqué na sax 2 weer?
Waaw, booy bi dañ ko laaj ñëpp laaj. Dafa ne nan laay def ba ñëpp dégg ma. Paa bi ne ko suba ñëwal, bi mu ñibbee paa bi ne ko yuuxul, bi mu yuuxoo ñëpp dégg nañ ko. Yaa ngi comprendre? Nan laay def ba ñu xam ma? Mu ne fenal fen bu kenn mosut a fen. Booy bi fen, nit ñi waxtaanee fen bi ba mu mujj doon maanaam lu ñuy waxtaanee. Beneen bi booy bi ne ko nan laay def ba jooy? Mu ne ko maanaam tooñal ku la mën, mu tooñ ku ko mën, ñu duma ko mu jooy. Buggaay foofu la toll, maanaam dafa noppi woon espace politique bi, mu gis ne ay nawleem ñëpp ku ne am na loolu la ngaa mu di politique. Yaa ngi comprendre? Bi mu gis ne xool Thierno Alassane, gis ne ñu ngi koy gën a am viralité ci média yi, mu ne lu ko waral? Ñu ne parce que ASER la téye rek un an, ASER, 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 ASER. Muy benn. Pape Djibril Fall, demal léegi maanaam nga def homme politique sénégalais, nga bind turc, Pape Djibril lay indi, parce que Wala bu fekkul ne moteur baa ngi nelaw, ah, damay bañ nga xool gisoo ko. Mais waaw, Pape Djibril Fall la lay indi. Demal nga fexe nga bind VAR, Ousmane Sonko la indi. Maanaam waaw, Bougar, xam nga dafa toogoon gedd politique u Sénégal, waxatu ci parce que booy Pastef ñoo yàqoon image am, boo njabootam sax commencé am ñu koy mere ne ko papa, crédibilité bi ñu doon gis ñoom commencé di dañ, parce que du crédibilité du ñaawal nit, mais day yàq image u nit. Parce que Bougane dem nañ bu crédibilité am commencé bëgg a yàqu, mu dem ba ca biir amut solution, xool Thierno Alassane Sall fi mu jàpp nooy na, ndax mu ngi wax ci ASER. Pape Djibril Fall mi saaga barki démb, fi mu wax nooy na parce que mu ngi wax ci Turquie Radisson. Ousmane Sonko fexe na ba boo tuddee baar, demal maanaam sax Espagne nga bind VAR, Sonko ngay gis. Wax dëgg, boo bu dee aawo bi dafa jonge, ñaareel bi boo dee ñetteel bëgg a sëy, fexeel jonge. Maanaam jonge ci politique, sam papa nee na imaam bi raw ci imaam yi mooy imaam bi gën a jonge, di gën a baaral buy tari fajar, gën a jantale, gën a dégg jamono. Parce que imaam bi nga xam ne buy liir alxuraan maanaam këyit kese la, ak ki koy liiree ordinateur, ak ki nga xamante ne maanaam gëstu yi au niveau géopolitique international bokkuñu. Bougane bu mu liiree lii ci la gëstu, xam ne lay jot jot na, waxtaan ak ay nitam ne ban slogan la ñuy indi pour amaat maanaam kàddu ci penc bi. Léegi nag ñaar la woon, parce que del seetlu bi mu nee 8 milliards Bakel, révélation la, maanaam révélation la woon bu ñëpp waxoon, parce que Abdou Nguer nee na waxoon na ne 8 milliards yeggut. Beneen bi, bi mu tëbee mu ne day porte plainte état bu Sénégal ne parce que yoroon nañ leen 8 milliards. Del seetlu Bougane daa fekk révélation bi ñëpp def, mu ñëw bëgg bokkaat ci politique bi, ñëw ne ah, 8 milliards yi damay porter plainte. Maanaam foofu deful révélation. Léegi boobu mu tànte mu jàll, mu ne léegi kaañ def benn xeetu politique boo xamante ne opposition de révélation la ñuy doon. Moo tax mu tëb tëju ci bureau politique am, gis ne am na révélation, mu ñëw ne Diomaye day dissoudre Assemblée nationale, def couplage électoral boo xamante ne 2027 ngir daal di maanaam boole Sénégalais yi ñu daal dem élection. Maanaam loolu ñaari kii lay am, ñaari njàngat lay am. Benn ci njàngat bi mooy tey Bougane bëgg na wane ne maanaam boo bëggee opposé wu te gëstuwoo, maanaam doo am dara ci politique. Parce que toogul ci bureau rek boo maanaam am lu ko feeñu ne ko ah, dégg naa ne Diomaye day def élection, maanaam incha Allah day couplé. Déedéet, dama gëm ne dafa toog gëstu ay mbiram, am ci lu mu téye, parce que tant que tëjuñ ko ci kaso, dama jàpp ne jusque la preuve du contraire la mu wax dëgg la. Beneen bi mooy ñu dem ba ci biir ñu gis ne muy deuxième njàngat bi mooy que ne politique boo waxee lu mosut am ni force dañ lay déglu. Xam nga Ousmane Sonko am na lu mu liggéey ci politique Sénégal. Sonko fexe na ba indi fi maanaam baatu dette cachée. Baax na, bon na, foo tuddati baatu dette cachée da ngay gis politicien buy xas Ousmane Sonko naan ko beñe dugub. Te xale bi am 18 ans, booy xas Sonko ci beñe dugub, yaa ngi koy wax ne am na ku tudd Sonko ci biir Sénégal, yaa ngi liggéey ci image Sénégal. Boo waxee ba ñu dugub, yaa ngi liggéey ci image Sonko. Boo ne dette cachée, yaa ngi liggéey ci image Sonko. Boo waxee Terra meeting, yaa ngi liggéey ci Ousmane Sonko. Banque yi sax am na banque yu naan ay Terra lebal ma yu kenn xamut. Kon Sonko en matière de slogan communicationnel liggéey na ci loo xamante ne ku foog ne yaa ngi koy xas bu naan Terra meeting ay xar yeeg yooyu noonu, yaa ngi koy tagg ci loo yëgul, parce que américain bi nee na "Bad or wrong, talk about me." La nga may jiiñ baax na baaxut, mais wax ma rek ma exister. Kon de ce fait Bougar loolu la utiliser, bëgg ñu wax ci moom. Waaw, Bougane Gueye Dany, pas Bougar sama copain Bougar, loolu mooy problème am. Léegi deuxième bi aji République tchèque laa gisagum. Tchèque xam naa ne daal mos nañu couplé ay élection. Am na beneen pays Afrique bu couplé élection municipale, législative, provinciale. Mais Sénégal ci configuration politique, waxuma ne amut élection yuñ couplé, mais bàyyi ma ci xel bu dee am na. Beneen bi, buñ nee dañuy coupler élection présidentielle, kan moo ci am intérêt? Kan moo am intérêt ci ñu coupler élection législative? Parce que man la ma jàpp ne bu dee dañoo def élection, Bougar ñëw, Pape Djibril Fall ñëw, Ousmane Sonko ñëw, am na ko ciy gañe. Moom laa la wax barki démb, ma ne la ma njortu ba njortu ba njortu mooy Bougar li mu wax ci élection, Bougane Gueye li mu wax ci élection yi, bu amee ku ciy gañe pour l'instant mun na doon le président Diomaye Diakhar Faye, mais à condition laa ko waxoon.
Ma ne la lan moo tax Bougane Gueye Dany wax ne élection dañ koy coupler? Mooy Diomaye gis na ne cofeel commencé na juddu ci moom, gis na ne concurrence commencé na juddu ci moom, gis na ne Sonko na mu amee woon Modab, am Moncap, am ay doomi daara, ñooñu ñëpp comme amoon na ko, mu gis ne couche sociale bi yëpp commencé nañ di ko bàyyi xel moom Diomaye. Mu ne léegi cofeel bi nit ñi am ci man balaa moo dañ, est-ce que du ma gaaw tëgg ay élection yoo xamante ne laacaa nitu Sonko yi di yow fekk man dóor naa la may dóor ba noppi. Mais Sonko yàqaat na yëpp démb. Kon élection yi gëm naa ne waroon na mun a am, mais discours Sonko bi yàqaat na élection couplage yi ñu doon wax, yi Bougane di wax, parce que Sonko bu ñëwee wax ne sama digganteex Diomaye dara amu ci, patriote yi loolu la ñuy gëm. Te bu fekkee tant que diggante bi mu ngi ratax, Diomaye bu demee élection day perte, mais ñagas-ñagas diggante ma Sonko moo koy may ñu dem élection mu mun ci daal ci gañe. Yaa ngi dégg? Kon de ce fait la ma jàpp ba jàpp mooy intérêt Diomaye ci mbir mi Sonko yàq na ko. Bougane suba suba suba, je sais pas ndax na ko demee, sama njort officiellement moom ci làmmiñam gëm naa ne sañatul wax de maanaam dañuy coupler ay élection. Beneen jàngat bi mooy élection présidentielle, bu dee benn élection rek dafa am ay yàq, waxatuma la ñaar ci ay élection. Youssou Ndour mii, Youssou Ndour 95 milliards la jël investir ko ci Impact. Impact mooy entreprise infographique boo xamante ne élection yi am Afrique yëpp, Youssou Ndour bokk na ci ñiy tiire maanaam photo yeeg logistique beeg yooyu noonu noonu. Léegi yow bu fekkee da nga jël Youssou Ndour nga taxé ko maanaam prix boo xamante ne gis nga jooy yi homme politique jooy na fi, musicien, gis nga producteur bi fi jooy muy kii Bouba Ndour, jooy yi da nga ciy dugalaale. Est-ce que entreprise bu mu yor nërmeelu ba ca biir pression beeg yooyu noonu yépp, nga bëgg a dem ñuy dem élection, mu leer na Youssou Ndour mi doon jël xaalisam def ci élection Sénégal ngir lebal état bu Sénégal, jox leen logistique électorale, bu ñu demee ba Youssou Ndour boobu mbiram doxatul, kon anticiper fi ay élection ci réew mi risque la, parce que xaalis bi amu fi. Un état de quatrième sous-sol gëwma mu organiser ñaari élection. État boo xamante ne la ma jàpp ba jàpp moom mooy que ne leer na leen ne Sonko maanaam député am ñoo ko gën a bëgg ay deuxième. Est-ce que boo couplé élection maanaam présidentielle, maanaam ay élection législative, ndax doo ci perte financièrement? Booy seetlu li Bougane wax tegguwut financièrement. Léegi ci côté stratégie politique Bougane am na ci dëgg, mais bu fekkee ci wàllum finance xel nanguwut pour Bougane Gueye Dany foog ne mun nañ coupler ay élection, parce que dañ ne Sénégal 14 000 milliards la war a fay. Dégg nga maanaam conférence bi nga xamante ne Pastef defoon na ko, ñoom la ñu daal di wax mooy que ne un mois bu jot Sénégal dina fay 16 milliards, xaw ma 5 6 milliards. Léegi nooy fayee maanaam 16 milliards par jour bugg di coupler ay élection, loolu c'est un peu anodin, mënut a ne. Léegi nag bu fekkee Bougane maanaam le président Diomaye 200 et quelques maanaam maires yi nga xamante ne rejoindre nañ ko, loolu la bëgg a capter dëggal ko, loolu il a prérogative ak li nga xamante ne mooy yàqin pour def ko. Mais quoi qu'on puisse dire daal, man daal jàpp naa ne mënoon na ne laataa Sonko di wax démb, mais couplage bi yàqu na bi Sonko waxee ba pare. Mënoon na ne bu fekkee Sénégal nekkul ci quatrième sous-sol, parce que jàpp naa ne un état de quatrième sous-sol et me semble un peu impossible pour que maanaam ñuy def ay élections couplage yoo xamante ne mënut a ne. Léegi aji beneen bi mooy quand on dit que élection présidentielle bokkul ci couplage bi, boobu tamit am na beneen gëstu buñ ci war a def, parce que bu ñu defee couplage électoral, élection présidentielle bokk ci, la ma gëm ba gëm mooy ko ne day firnde ne ki la nga xamante ne day firnde ne ki nga xamante ne moom mooy le président Diomaye daara leerul ndax sympathie bi mu ko doon gagné mu ngi ci moom am déet, parce que wax dëgg neex Yàlla, d'une part tamit mun na wane que ne maanaam am na kóolute ci boppam ci li nga xamante ne moom mooy ci wàllum élection, parce que nit ñi moom lañ daal di tabb. Man daal loolu laa gëm exclusivement. Financièrement mënta ne, mais d'une manière politique mun na réussir à ce que ñu anticiper les élections.
Alors, jeudi bi.